Loolu laay def, bës sama xol.
Jàmm rek, xale bi jóge fi. Loolu daal la war a xeex na fi xale bi jóge. Ne rab ci càll bi.
Man kay loolu laay def.
Tuubal ni ka baal ma, maa jum ba la am la nga bëgg ba pare nag.
Man kay man kay loolu laay def.
ñu soogay xam Bàyyi di la jam moom mu lay jam.
Ay waay, bàyyi ma. Astou Diop, sama xol bi dafa dagg. Sama xol bi dafa dagg, xale ba nekk ca kër ga rek bëgg ma def moroom.
Zak kay.
Bëgg ma def, waxuma Zak sax. Waaye kenn xamul pël Fuuta la, kenn xamul lan la ka nekk ca kër ga. Ah, xonq coy.
Loolu la ñu war a xeex nag mu jóge fi.
Ah.
Càlle mën na ci dara de.
Mën na ci dara, moo tax damay bës sama xol rek. Waaw.
Na woon fa woon.
Dama yaakaar nag may mere ndax xam naa xaalis nga bëgg. Mais xaalis moom du ñu boole moom. Xamal ne moom bu ma amee 10 jox la 5.
Comme sëy sëy ba sëy bi dara neexul.
Yaa wax loolu.
Ah, dama daa gëm doom ndax nga tamit sëy nga xam.
Waa, dëgg neexul.
Ba tey baax.
Mais sinon nag naka mu?
Namm laa rek.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi dee rek.
Yow daal doomu sikkim bi Zakaria moom la ki ci suuf jàpp def ko comme mbaamam, def ko comme jaamam. Moom daal dafa jël ay doomam jàppe leen Mamadou, jël Zakaria jàppee ko Mamadi. Jànq loo xalaat ci lu ñaaw rek mi ngi koy teg Zakaria. Gis nga des fois damay taxaw ci kaw di leen sëpp, mais gis nga sama xol bi dafay mel na ndox mu tàng nga ciy sotti. Te xam nga sikkim moom xool naa ba xool, xam naa ne sikkim mënul gérer situation bi. Ma ne nag damay toog man soo situation bi man maa ko mën a gérer. Waxuma la dara sax, mais sikkim bu ma ko bàyyee ki ci suuf day jékki-jékki rek dox daanu, ndax mayu ko jàmm, mayu ko salaam. Xam nga naan kumba am ndey ak kumba amul ndey, dama ko doon weddi, mais nag xoolal xam naa ne dëgg la. Zakaria nag comme yaayam nekk fi dafa dëdd, ma ne naa si jaamu Yàlla rek.
Ah, lii nga wax de vraiment su fekkente ni lu dëggu la ci yow, maa gis loolu dama la ciy encouragé. Tamit gis naa ni tamit sikki moom ku baax la de. Ku baax.
Kooku Baay Faal la. Kooku moom garmi gor bete bete mooy sikkim.
Kon nobaate moo may xeeñ nii.
Non, nobaatew ma de. Lépp Zakaria la, Zakaria moo changé carte gi fi mu ne nii.
Ah waaw, baax na. Su fekkee loolu la moom vraiment dama la ciy encouragé rek. Tamit nga sëy sëy bi daal. Doomu Ndar nga sëy nga xam.
Loolu nga gis.
Oh.
Ma sëy sëy bi.
Sëyal moom neex.
Waaw, baax na.
Merew ma la, mënu ma laa mere.
Na ma koy sëyee ëpp na.
Wante xaalis bi tamit bul koy fàtte.
Yow na sa xel dal. Bu ma récupéré 10 jox la 5 te 5.
Kon baax na.
Waaye yow Altine, yow nekk ñii nga ma doon doy. Naan ma yaay wuyul, yaay wuyul. Ah, man ma nekk si sama.
Càlla seen senga.
Man ci sañse laa dëkk.
Nuyoo amul.
Wax leen li ngeen di wax, bu dee dafa am leen, man damay dem toogaay indiwuma fii. Bu ma xamoon yéen a ngi fi ne sax duma fi ñëw, bu ma xamoon yéen a sama tànk du fi dëkk.
Xoolal ki daal càll na nga def. Xanaa balaa nga koy nuyu mun nuyu la. Bu ko fekk këram fekk fi doomam ni mi ngi ci benn xew mu dem di ko seeti, mu ñëw taxaw fee du xultu lu ne mu xultu ko. Yoo xam nga ne sax manqué gi nga manqué du la jox cër bi la war a jox.
Man jeeg ji jara nuyu la laay nuyu.
Astou Diop.
Xoolal bàyyi ma bu ma nee Astou Diop waaye.
Jeeg ji jar nuyu ñaay nuyu.
Déglu ma. Càlle. Càlle. Man tànk jàmm ak salaam moo ma fi indi.
Xanaa tey.
Dama ñëw pour nga baal ma àq.
Ci dëgg-dëgg.
Dama ñëw di la jéggalu, di tuub di jéggalu. Ndax Càlle ku ma xam, xam ma ak yow. Sama njëkkee nga waaye sama xarit nga. Fu sama bët bi xonkee, su ma ñëwee ci yow mu faju. Su ma amee lu ma neex, ci yow laay ñëw. Su ma amee lu ma naqari, ci yow laay ñëw. Te su ma ñëwee mu faju. Seytaane nag moo dox sama digganteeg yow. Te réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Man ak yow suñu waxtaanee rek daan juboo.
Ci Càlle.
Li nga bëgg wax ma ka, ma nekk ci. Mayit ma wax la li ma bëgg nga defal ma ka.
Xanaa sa yaram war naa daw. Ma la ko nangul.
Loolu rek mooy samay ay tànk.
Zakaria la wala xale bi ci kër gi?
Zakaria moom ñun waxu xale bi ci kër kooku ñëwagun ci bopp. Waxu Zakaria moomu nga souligné kooku moo ma yëngal. Ndax yow nee nga woon maay doon sa confidence, man nga daan waxal guddi, wax ak man bëccëg, maay sa xarit, maay sa àndandoo. Li ma la xamaloon Sa borom kër gi nga doon sëyal xamalu la ko, waaye seytaane waxul dëgg, waaye yàq na xalaat. Maada, da nga changé ndax ay àndandoo yu bon. Àndandoo yu bon moo tax nga changé. Àndandoo yu bon moo la dugal ci lii lépp. Zakaria ndeyam dafa dee, bàyyi ko ak baayam.
Yow may nu, may nu bu nee Maada rek nga ne àndandoo yu bon, yéen àndandoo yu bon. Yow ñun dimbali nu, nga may nu jàmm, may nu salaam.
Astou Diop, déglu ko rek.
Du ma ko déglu, am na yoo xam ne dama ko may dara mu déglu. Nga ñàkk fayda.
Yow man Astou Diop du ma wax ak yow. Yow dama la dépassé. Ndax yow xam naa kuy ànd ak yow du baax. Ku la topp du sëy. Yow fa nga ne sëyoo fa. Yow fa nga ne nekkoo fa, loolu di jaay pëli pëngi jeegi ñay.
Looloo wóor.
Astou Diop.
Waaye nag ma lay xamal ni fii sama kër la.
Astou Diop.
Bu ma nee Astou Diop. Bu ma nee Astou Diop.
Waaw, Astou Diop,
kii da nga war a wax ak moom. Sa lem-lemal gi nga nekk yëfu ñàkk fayda mooy la.
Waa may ma.
Sëy mooy lan? Yow sëy mooy lan? Sëy dafa tax ñu jàppale jaam. Romb ay buntu kër ñëw ci këram. Ñëwoon naa ci këram nii la ma defoon. Balaa ma doon may déglu di ma daj dajee di ma daj dajee di ma daj dajee maa waaj tey nag maa ngi ñëw wax ak moom. Yow Thialé may nu jàmm. Ñëw sa kër waxtaan ak moom, jeeg bi bëgg jàmm bëgg salaam, xanaa ku yes da nga dal.
Yow Li nga bëgg du faju.
baa nga nuyu ko. Dana faju moom.
Yow ku ànd ak yow daraam du faju.
Waa Thialé.
Ndax doo jeeg bu baax.
Waa déglu ay waa ji, déglu leen ma tamit.
Lem
Man jàmm ak salaam moo ma indi Thialé, dama bëgg la nga baal ma.
Ki doxu ci jàmm de.
Daa bëgg man ma def loolu.
Li ma bëgg daal mooy nga teg Zakaria palaasam. Sama càmmiñ loolu nga xam mooy kan. Bu soobee Yàlla bis bu man bàyyi sikkim expliqué ni ma Maada na mu meloon dellu na ca rek, ma dellu na mu meloon, ma dellu na ma meloon ak yow.
Ma bëgg dëgg dëgg yaa ma neef, kon suma talent yaa ko neef. Bokku jom tey laa dëkk, xewal gi sama kër maam. Jàkkaarloo ngay jot njëkk, gelawaar sa cité ñax bala ko safa kaani gi Guet Ndar sanc ba corniche ak Eau Claire Pikine Angle Tall Daaru Nord Sud Njolofeen toolu buur nga di ko seen.